D'accord, waaye bu ne Sëñ Tuubaa wax dëgg, déedéet, loolu moom bu ko wax Ay Sëñ Tuubaa wax lii wala ma Déedéet, déedéet, déedéet.
Nga déglu. Wax nañu may déglu.
Assane.
Loolu du laaj bi.
Assane, xaar, Assane.
Loolu du laaj bi.
Assane, xaar nañu ma déglu, ñu ñëpp fi dajale. Assane, oustaz mooy def masala.
Waaw.
Andil nga ko waxi docteur Ahmed Lo.
Waaw, mu ni moom day tekki wax
xaaral, defal nànk, defal nànk. Non, xaaral. Oustaz dafa bëgg a firi wax ji Ahmed Lo bi.
Waaw, na ko firi.
Wala léegi defal nànk rek. No, xaaral, dafa wax la dina ko firi, mais da nga koo dagg. Xam nga Ahmed Lo dafa wax lii, yé ñuy laajte ba xam li mu wax dëgg la mu dëgg. Oustaz bëgg a andi li Serigne Touba wax, li Alaaji Maalik wax, li Baye Niass wax. Xaaral Oustaz, wala xaaral, xaaral.
Non, kon day
Assane, vraiment, Assane, da ngay bëgg a yàq débat, da ngay yàq débat.
Yàq ma débat bi dafa Ñoom Sëñ Tuubaa.
Léegi dafay opposé. Déedéet.
Ahmed Lo wax dëgg wala.
Déedéet, déedéet, Assane, non, si.
Loolu la wax. Non, la dañuy Ahmed Lo wax dëgg wala mais ñoom ñëpp dañoo jàng, am jàng lañ tënk.
Déedéet, xam nga, non, Waaw, mais déedéet, mais ak lu ñu jàng jàng jàng.
May nañ.
Ahmed Lo seenul kon du.
Non.
Seen waxaat rek.
Waaw, léegi li mu war a wax Assane, waaw, bu ne Ahmed Lo wax dëgg wala ñii wax dëgg.
Assane mii dina toog.
Vraiment ne ko waxal.
Ahmed Lo wax dëgg wala ñii wax dëgg.
Dañuy wax, mais d'accord. Mais da koy bàyyi.
Kilifa yi pour àtte nag.
Déedéet, waaye kon mu ni ah Ahmed Lo li mu wax ne man de jàng naa si téere bi nangam, ñu ne nangam.
Waaw.
Waaye Ahmed Lo wax dëgg wala ñii wax dëgg.
Déedéet, waaw, non, dañ ko kon jaratul muy masala.
Non, bu la neexee kon nga ne Ahmed Lo wax dëgg.
Maanaam dëgg mu alaaji.
Waaye yaa ngi tooñ ñee seen yoon nekku si.
Alaaji.
Assane.
Na wax téere yi mu jàng rek.
Assane, ñun ñëpp ay référence lañu am.
Alaaji.
May.
Waaw.
Assane, xam nga lu koy déranger? Le fait que mu utiliser le mot dëgg bi jëmale ko ci sëriñ si.
Waaw, non.
Assane, loolu koy déranger, d'accord. Waaw, oustaz kii.
Oustaz, yaay wax léegi.
Damaa bëgg.
Xaaral.
Damaa
Oustaz, baal ma rek ma dooleel ko. Man dama d'accord ci oustaz raisonnement bu mu jël.
Voilà.
Oustaz dañ ko laaj benn question. Oustaz day sukkandiku ci téere yu mu jàng. Waaw, mais bu ne bu tukkandiku téere Sëriñ Tuubaa nga ne bu Sëriñ Tuubaa.
Waaw, bu neexee non, mën naa ne man Téere bi sëñ déedéet, waxul loolu.
Loolu la wax. Ah si, dafa ne Sëriñ Tuubaa wax loolu de, li Sëriñ Tuubaa wax kay ci téere la ko wax.
Docteur Ahmed Lo moo am dëgg wala Assane Mesere am dëgg, ku ci am dëgg ñoom
Waaw, le fait que mu ne dëgg boobu
Pourquoi ñu wax Assane Mesere? Pourquoi duñu andi Sëriñ Tuubaa?
Assane.
Pourquoi duñu andi Baye Niass? Pourquoi man sama wax ne Ahmed Lo dafa ne yonent bi Non, Ahmed Lo dafa ne yonent bi ni dong la.
Bëggul nga wax Sëriñ Tuubaa am dëgg.
Mais man mën naa wax li Baye Niass wax ci yonent bi.
Waaw.
Baye Niass dafa ne nuuruhu awwalun wujudin wujuda huwa asl usuli anjaar. Lan mooy loolu?
Waa kay.
Firi loolu rek.
Waa kay.
Waaw.